Bébé Sy, si loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi noos?
Maa ngi noos bu baax a baax.
Toujours belle, même après accouchement.
Ah, loolu nga wax.
Teint noir.
Merci beaucoup. Tuddee naa leen ko.
Macha Allah, ani bébé bi?
Bébé mi ngi kër ga.
Ani monsieur?
Monsieur, il est en voyage.
Yéen a ngi noos.
Bu baax.
Yal na leen Yàlla gën a yokk noos bi.
Amin, amin, amin.
Kenn bañ a xaj ci seen diggante.
Amin, amin.
Tax ñu gëj a gis sa Bébé Sy?
Nekk di nax bébé bi rek, di xaar mu xaw a dëgër, xam nga, ñu doog a commencé waat liggéey bi, jox ko wàllam daal. Excusez ma voix, j'ai la voix un peu cassée.
Instant bi ñëpp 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 soj.
Waaw, gis nga, dama soj, dama soj.
Mais da nga bàyyi série yi wala yaa ngi ci ba tey?
Non, bàyyiwuma, xaar leen ma tuuti rek, léegi ma commencé incha Allah, ci ay surprise yu bëri.
Yaa wax loolu de, yaa ko promettre fans yi.
Promis et juré.
C'est sûr.
Certaine.
Bébé Sy naka nekk xale bu ndaw marié, Yàlla ñu ñaan Yàlla mu gën la jubale ak sa borom kër. Mais fan yi gis nañu divorce yi ni nga xamante bëri na torop ci artistes yi. Nan nga gisee loolu? Lan moo si say jàngat ak lan ngay wax jeune marié yi nga xamante ne ñoo ngi nekk ci showbiz?
Man de, divorce yi bëri na ci artistes yi laay bañ a dégg, parce que xam nga ay artistes lañ, moo tax ñu feeñ. Nit ñu siiwul ñi ñi ngi divorcé, y a des divorces ñoo xam ne duñu ay artistes, mais bu fekkee ni que célébrité nga, c'est normal que xëy na say mbir siiw, mais fépp la am. Donc man lenn rek laay wax, ñu bañ a juger kenn koo xamante ne xëy na suñu borom tàkkale na ko ak borom këram. Comme li ñuy wax rek, Yàlla mooy boole ay nit, Yàlla mooy tàkkale ay nit, te lax la tax nit ki tàkkalikoo ak ka mu nekkal, kenn xamul, suñu borom lekk a xam ak ñoom ñaar. Donc ñoom luñ ci waxul public bi rek, kenn du ko xam. Tey nit dina nekk ci sëyam di souffrir, di souffrir, bañ a divorcer parce que jugement bi lay bañ, moom lay ragal, parce que nit ñi dañuy dégg tell rek ne damm na. Fii ku sañoon toog sa sëy ba keroog ngay dee, te man loolu laay ñaan Yàlla, ñaan Yàlla sama jëkkër suul ma wala ma suul ko, te Yàlla na yéex.
Mais tey dañuy faral di wax naan artistes yi duñu sëy. Loolu lan nga ciy wax?
Waa, xam nga, règle bu nekk am na exception. Adduna moo mel noonu. Am na ñu bëgg sëy, am na ñu bëggul sëy, am na ñu bëgg lu baax, am na ñu bëggul lu baax. Luñ ci mën dara, ñi bëgg lu baax nañ bëgg lu baax continuer. Ñi nga xam ne tamit xëy na dañoo réer it tamit, ñu ngi ñaan suñu borom indiwaat seen xel, ndax sëy rek ay dëgg, amul leneen.
Ok, merci beaucoup.
Merci à toi aussi.
Waaw, mais seen Fallou, ñi nga taxawal koo xamee ni ndaanaan la, ah, fecckat la, waaye macha Allah saf xorom bëggal gars yi, ku ko gis gis Sidy Diop. Ndiaba, siyaar naa la.
Maa ngi lay dolli siyaar, sama xarit bi.
Mais Ndiaba, simple de.
Non, yow yaa gën a ñàkk simple ñëpp nga naan.
Mais Ndiaba, mën naa xam sa relation ak Sidy?
Bu bien.
Parce que keroog gis naa Tëngéej nga jël micro di aalu naan Sidy sama papa la.
Waaw, parce que xamul tax, parce que moom suma papa la man, ndax tey jii Sidy moo ma defar, ndax man bu njëkk boo ma mësaan a gis doo ma xool, dama ñaawoon.
Waaw hoo.
Waaw, mais vraiment.
Jamono hoo.
Non, léegi boo nga léegi.
Mais léegi damay ree, nit ñi di ree di ànd ak man parce que je suis beau quoi. Mais vraiment Sidy ba pare suma papa la te nit ku baax la. Dafa am ci yu bari yoo xamante ne daf ma ciy jàppale te sénégalais yi xamuñ loolu. Sidy man ak moom du musique kese, parce que yu bari yoo xamante ne tey jii bu ma joué benn programme pare, njàpp kaay la may wax, ma ñëw mu ne ma xaajal lii, lii yónneel sa yaay, lii ci des nga téye ko, xool noo ci def nangam nangam. Nit ki lay def noonu di la fàttalikul démb, di la fàttalikul say waajur. Kon kooku duñ am lu dul ñu téye ko, jàpp ko, ndax Sidy nit ku baax la vraiment, voilà.
Mais Ndiaba, tey ñu gis moom ak Wally Seck ñoo bokk bés, nan nga gisee loolu?
Ah, mais loolu ndam la, parce que xam nga moo tax Sidy xale bu ndaw la, demagul fenn. Su ma la waxee atam da nga naan ma déedéet, barke Ah.
Waxal atam. Waxal atam.
Atu Sidy kay du ma ko wax ci.
Te bu demee 20 ans.
Non, yow bës bi ngay def fii instant bii nii yow doy na, du ma wax waxu atu si di la fay ba noonu rek. Sidy jàmbaar la ba pare, góor Yàlla la ba pare, instant bi dafa liggéey ba toll fi mu toll nii.
Mais tey lan ngeen àndaale tey?
Noonu, mais lu bari doole.
Yow xam nga ne fu ma taxaw sama papa Sidi ne sama wet.
Non, ni ma la gisee ni nga sañsee ni, xam naa tey doo
Non, tey dama classe, tey xam nga lii mën naa dugg palais.
Mais ñàpp fecc bi nga mujjee fecc dafa yëngal jamono, fecc reewoon de dëgg mooy loolu.
Non, man dama réew naturellement, dama réew man.
Fecc bi nan la dikkee? Fecc bi fii nga yongo mu fecc ko fii, loolu la dikkee fecc bi?
Nii lii kii la nu koy xam.
Dama koy jàngal, dafa jàngal fecc bi, waaw.
Dama abu sala jëre rek. Ah, xam nga.
Après waaw.
Jëre gi nii sama mag.
Jëree ngi nii, waaw.
Ah, ma abu sala jëre. Daa di dox. Xam nga.
Eh, nii moom dox moom, nii moom dox moom.
Non,
L'insalubrité, la violence,
Mais nag c'est normal, parce que xam nga la moo tax nit ki booy liggéey benn affaire da nga cee war a gëm sa bopp, am ci fulla, am fayda. Man maa mujjee ñëw ci fecckat yi, man maa mujjee fecc, mais dama gëm sama bopp, xam maay kan, teel a osé, comprendre nga? Te aar bi dafa ànd ak osé, yaa may dégg? Moo tax dama ne mag bu ma ci moytuwul man jàpp man.
Xam naa fi ngay bëgg a yegg, bul daane si ñaxlaf yi, boo nee ñaxlaf ma pes la.
Non, du ma wax njaxlaf, du ma laali fi jàmbur, mais mag bu ma ci moytuwul il faut nga wut ay pétin ndax mën a gaaw.
Loolu ñoo na ko moom, ñoom Papa Moussa Sonko.
Non, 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 non.
Ñoom Papa Ndiaye Thiou.
Non.
Xam nga yow dofoo. Da ngay doroflu.
Damaa wax rek.
Mag yi ñoom la.
Ñoom samay xarit la.
Ñoom riche ñaa.
Non, non, waxuma ri.
Da ngay leew leewlu, yow xam nga ne maa la gën a leew yow. Waa Fallou, ñu taxawal ndaanaan boo xam ne nii macha Allah mi Awa Thiès. Awa Thiès, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Mun nañ xam lu war a sa teewaay bi tey?
Sama teewaay tey, c'est parce que man maay këral Sidi. Voilà, loolu moo waral sama teewaay tey.
Ak a mën a way.
Déggal, bàyyil tooñ.
Ak a mën a kër.
Déggal, dañuy jéem rek mën a ko jëm. Déggal, amin waay.
Mais Awa, nan nga gisee jamono ji showbiz bi, coowal coow leeg musique fu affaire toll?
Ah, métti rek, doy waar, parce que tout le temps da ngay gis lu la yem, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla sàmm ñu rek, dolli ñu sutura ba yooyu noonu yëpp mooy loolu daal.
Mais li ma jaaxal Awa Thiès mooy The Best, ndeysaan, gars yi ñaa ngi jeex, ñëpp a ngi dem. Awa Thiès kañ ngay dem?
Ah, Awa Thiès moom demagul la, mi ngi fi, vraiment mi ngi fi, moom mi ngi ci.
Gars yi ngi dem rek.
Ah, mais luñ si man lan rek lañ si man.
Mais tamit so yow sorte yooyu, yow nan nga ko gisee?
Ah.
Mais ma ne sorte yooyu yow sa naataangooy def, yow nan nga ko gisee?
Ah, neexuñu vraiment, parce que ñun ñëpp famille lañ, ñun ñëpp benn lañ ba tey, famille lañ sax malgré seen génn bi, mais ànd ànd am na, takkalikoo am na. Yaakaar naa ne ñoom ñu jël seen décision génn, seen choix la rek et dañ koy respecter aussi.
Mais temps yi ñu ngi gis ne yéen a ngi évoluer ci yeneen son yu gën a graaw. Lan la ñuy xaar si yéen jëm 2022?
Ah, mais 2022 bi moom xaar leen, wax dëgg Yàlla, parce que gëj nañu génne son, ça fait longtemps génne wuñu son, mais 2022 bi incha Allah moom ak li ñu denc nii su ñëwee dina garaaw incha Allah.
Mais Awa Thiès, mun nañ xaar yow tamit nga jéggi jeg yow it ber sa daara, ànd ak say mbokk, génne say single bopp ak say album bopp?
Dinaa ber sama daara, mais ba tey man ak The Best ñooy nekk, parce que groupe bi du nekk luy continuer. The Best Family, c'était genre The Best Family day.
École la.
École la daal, ñun dañuy passé, yeneen xale dañuy ñëw, donc The Best Family lu fiy des la.
Aka mën a way.
Bàyyi tooñ, bàyyi leen tooñ.
Mais nag man yàqamte naa sa single ak sa yow say way ak sa album.
Incha Allah léegi rek du yàgg.
Jaaye waay.
Merci beaucoup.